Suu le mu, moolu baluuɲaa koleyaata. Faamaalu balafaa, a maŋ ali miira baŋ? Duniyaa koleyaa be dulaa bee le to, fisaata ɲoo ti meŋ na, wo le dooyaata.
Asalaamaaleykum. Maa ngi leen a nuyu, di leen gërëm, di leen santa. Ba pare, balaa may commencé wax bi, dama bëgg a jégalu njëkka, because dañ tardé si yoon bi. Waaw, dañ jaaroon si dépôt bi, waaw, pour ñu gisante suñu staff yi foofu noonu tamit. Waaw, so jégaluwaat, ñu ngi gën a jégaluwaat, xam naa yàgg ngeen a toog. Waaw. So basically, dañ ñëw fii rek, man ak suma board members yi ñoo fi ñëw, suma chairman ak suma board of directors yi, pour basically seet naka la trade bi di demee daal, ak ñu waxtaan ak yéen luy challenges yi ak yan opportunities ñu lañ am pour ñu mun a am gerte. Waaw, te xam ngeen ne gouvernement bi, ñun la gaay jox difen bi, yoon bi pour ñu jënd gerte. Waaw. So loolu moo tax, loolu moo ñu tax a jóg. So gaa ñi dem bëgg a ñëw tam ñu waxtaan ak yéen tam, ñu seetlu naka lañ mën a improve njënd bi daal. Waaw, so bëgguma koo yàggal because yoon bi tam gudda na. Waaw, naa bàyyi, xam na suma chairman mu ngi fi. Waaw, mu su nekkee na mun a wax dara balaa ñu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di kontaan ci yoon bi, di ci jiital suñu manager Mohamed Ndiaye, di suñu xarit, di ñaan Yàlla dëgëral taxawaayam ci liggéey bi ak suñu boss ak ñeneen ñi xamut. Miin nañ kanam yi, waaye nag ma understand nañ tur yi dëgg-dëgg, waaye sant Yàlla, alhamdulillah. Comme li ngeen wax noonu rek, sant nañ Yàlla, waaye di ñaan cant gi yokku. Mu mel ni try ngeen seen level best, man ni ma gisee na ci programme yi traite bi, rawatina système bi biñ jël ren, ñun daf ñu noppal lool. Waaye feebar, suñu feebar rek mooy, wax naa leen ko ca office ba, mooy price. Ñaareel bi mooy licence yi ñiñ ko jox, nga xam ne dañ ngeen nee na jox lañ ci ne ñu jaay gerte gi ci réew mi, ñuy génne gerte gi. Fi ne nii li ma gis ne fi yoon bi ma gis fi ne nii, ñun de suñ dëkk bi fi ne nii gerte ngi fi fees del. Waaye yoon bi ma gis ne suñ ci awoon, maanaam mën naa laa wax ne beneen 100 tonnes wala 200 tonnes danañ ko am, yokkaat price bi. Parce que fi ne nii baana baana yi, su fekkee yéen a ngi jaar ci biir dëkk bi, yéen a ngi leen romb ñu ngi jëndee 25 dalasi, ñàkku leen a romb ñuy load foofu. Ñoom ñu ngi jëndee 25, ñun 23. Xam nga ne loolu nit ki mënoo romb 25 ñëw di jë kii 23. Li ma gëm fi mu ne nii tey tey, bu ngeen ñu joxoon order ne jëndee leen 25 ba 26, mën ngeen a xam another 200 tonnes fii bu moyee ñun liñ am right now. Loolu daal li gën a nekk suñ jafe-jafe. Next year buñ ko fekkee, mbir yi nañ ko plan bu baax. Xam naa ne seen décision yëpp pare ngeen pour liggéey ak nit ñi, pare ngeen pour dimbalante ak nit ñi, waaye foog rek maanaam yoon du em ci benn. Ngeen gën ñoo jàppale daal ci price bi, di waxtaan balaa ñu koo tëddal, ñuy waxtaan ak baykat yi, baykat yi itam am ci gis-gis, am ci déggin, xam ne da ngeen ñuy jàppale pour ñu dem kanam. Ndax Mohamed Ndiaye la ma wax suñ meeting ma, daf ñoo fekk ñuy xool fii, mu ne la siggil nga xool fële. Bi nga siggee xool fële nag, mu ne la demal. Loolu mooy bugg na yokkute ci baykat yi, bugg na yokkute ci maanaam département bi. Su ko defee loolu daal ñun suñ jafe-jafe li gën a métti moom loolu la. Kii mooy suñ chairman, ñu di ko wax Badou Ndiaye. Ñun suñ seko bi dañoo tànn comité, ñun tam comme ni ngeen defee comité am chairman, kii mooy suma chairman, nga xam ne advice lu ñuy def moom moo koy kii, xañ na du ñàkk kàddu yum ci sànni moom itamit. Waaye kontaan nañ lool, di leen gërëm.
Uncle Mohamed, ñu ngi laa gërëm di la santa. Gis nañ ne sa seko bi dëgga dëgga, yaa ngi try with all the challenges yi nga am, waaye benn tey yaa ngi manage pour am tons yi nga soxla si sa seko bi, because already deliver na 96 tons, te already fay nañ ko first commission am bi, which is 62,000 dalasis. That is, loolu excluding 55,000 biñ ko njëkk a jox as commission am. So loolu soo ko boolee dafa mel ni 100 and something plus. So it's a plus for Fass Saho. Pour ñu ñëw seet si la nekkul by accident. It's because sa tonnage ak sa liggéey moo ko wone. Moo tax ñu ne fuñ jaar suñ ñëwee si Barra Sako bi foog ñu ñëw Fass Saho, ñu ñëw seet si la pour wax la ne sa maas yi ñun ñooñu lañ bugga, ñi nga xam ne ni dañoo taxaw pour xool réew mi, pour xool ne Gambia dem na si kanam. Because soo dimbalee GGC mu ngi mel ni Gambia nga dimbale, because ñun soo ñu jaayee gerte dañ see add value dem jaayee ko feneen. Su ko defee njëgi fertilizer ba ak njëgi yeneen mun a yomba. Ñu ngi laa gërëm di la sant, di gërëm sa committee members yëpp, parce que gis nañ ne liggéey bi métti na pour nga wax nit nga convince ko mu indi fi gerteem.
Neexut, especially baana baana yi nekk si bunta dëkk bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant yéen ñëpp.
Ngi gërëm président bi tamit, Mohamed Dia, parce que gis naa ne moom tam ku bugg a dëkkam la. Parce que ren dama mus a tase ak moom, man xaw ma ko woon, waaye dama mus a tase ak moom fale Saaro, mu nettali ma affaire am pour affaire engrais. Man maa ko yóbbu ci MD, ñu waxtaan ba jubbo. Te man li ma ci gën a kontaan mooy lu mu wax loolu la def, ndax dafa fekk ñu ngi am bor fii, waaye def na kéemtalaay kattan, mu def pexe ba dugal foofu lu bari. Léegi lu fa des bariwul. Soo xam nga façon nit boobu, soo tasee ak moom foog nga gërëm ko. Li nga wax tamit mooy affaire gerte pour ñu jaay ko ci réew mi, moo gën ci ñun, moo gën ci suñ njaboot. Ndax gerte bi ngeen a gis nii, suñu ko jaayee fii, moo dee indi foreign exchange. Foreign exchange mooy xaalis bitim réew, parce que ñun suñu dalas bi fii lay em, du dem Europe. Waaye xaalis boobu la ñoo jël, ñu jënda ko marchandise, indi ko fii. Soo seetee léegi, depuis daaw, nit yu bari ñu ngi jaay seen gerte Sénégal. Léegi soo seetee marchandise bi mu ngi gën a yokk. Lu tax loolu mooy ñàkk a foreign exchange. Xam nga ñun baykat yi nag, lu ñu xam rek mooy suñu benn weer bi. Suñu benn weer bi mooy suñu bàccee suñu gerte, sol ko ci saaku. Booba de ñun dañu dee nekk buur. Parce que dañu wax ne lu ñu soxla foofu lañu bëgga. Waaye dañu war a xalaat ëllëg tamit, comme ni nga ko daan waxee fii. Parce que su waxtu bi jotee, ñi bari ñu ngi jaay seen gerte Sénégal wala njóogaan yi, dañoo dellu fii di leen wax ne dimbale ñu, ñu am engrais. Xam nga boobu responsibility government la. Nguur gi dafa war a dimbale béykat yi pour indi leen engrais. Waaye béykat yi tamit seen béyteef yi dañ ko war a jaay ci réew mi. Parce que li ngeen a am foofu, dalasi bi ngeen a am foofu profit, dalasi boobu ngeen a spend ci saaku maalo.
Duniyaa koleyaa be dulaa bee le to, fisaata ɲoo ti meŋ na, wo le dooyaata.
Asalaamualeykum, waa Njaaw. Tey ñun waa GGC, board chair ak suñ MD bi ak board members yëpp ñoo leen seet si tey. Di leen wax ne rek ne gis nañ seen liggéey te jërë ngeen jëf. Njaaw nekk na seko boo xam ne nii, si Kawur Circle bi, taxawal na boppam te gis nañ ne am na gerte bu bari boo xam ne nii jëlee na ko fii yóbbu ko si dépôt bi. Ñëw naa fi ñaari yoon te su ma ñëwee ñaari yoon yëpp dama def fekk heap bi mu ngi si ba si kaw. So it's like fay nañ ko ñaari yoon commission. First commission biñ ko fay 55 bi boobu Seko Repair ak yeneen yi, waaye dangaa gis ne first payment biñ def dafa amoon extra payment boo xam ne 50,000 la score. Then ñu transfer waat beneen 50. Then recently moo nekk bi last suñ cashier bi bi mu def boobu, it's around 100 plus nga xam ne nii loolu la score. So Njaaw nekk na seko boo xam ne nii ñun dañ ko bàyyi xel torop, ñun management of GGC, because nekkoon na seko secretary. He's an old seko secretary. Moom xam na système bi, yàgg na si système bi, xam na naka la ñoo amee gerte. So I think loolu noonu is a plus for him. Te gis nañ ne mu ngi liggéey, mu ngi encourage ñi nga xam ne nii ñoo fi nekk, because am na benn time bu ma ñëwee pour dem round sekos yi, gis naa ne nit ñu bari fii, in fact, dafa amoon time boo xam ne gars yi dañ bëggoon a xuloo ba man maa leen ne xaar leen. Léegi, comme yéen doo leen passoire, te ngeen ne passoire is a problem. Léegi moom na try su peesee benn saaku, suñ passoire benn saaku bi bañ determine boobu weight bi, na jël saaku boobu noonu determine ko with all the bags yoo xam ne ni dinañ ko weigh after. So loolu noonu dangaa gis ne dafa wàññi tension bi ba pare Lii bi peese bi dina gaaw. So Njaaw nekk na seko boo xam ne daal ñun, anyway, ñun management of GGC kontaan nañ si moom, si liggéey bi moo def. Te moom def na kéemtalaay kattanam ne gis na ne gerte bi yaagu fi. Gerte bi dafa amoon heap ba si kaw, waaye it's like evacuation su jotee rek daf dee load pour mu evacuate pour gerte bi dem. So Samba, ñu ngi laa gërëm di la sant, yow ak sa seko secretary bi ak sa committee members yi yëpp. Ñun waa GGC ak board bi ak members yi ak chairman bi ñëw nañ pour seet si la tey, pour ngeen wax ñu seen jafe-jafe yoo leen jànkuwanteel ak li nga xam ne ni loolu ngeen foog ne suñ ko defee gerte bi dina mun a ñëw, dina gën a ñëw si seko bi. Ngeen wax ñu ko, den ñu dégg si yéen, because yéen yéenay grassroot bi, yéen yéen a ñu gën a xam li fa nekk.
Comme ni ko MD waxee rek, Njaawo nekkoon na seko boo xam ne daf daan am gerte si Kawur Saakul. Man fii laa def suma njëlbéen posting, man fii laa ko def. Xam naa time boobu Samba, time boobu Samba xale la woon. Seen seko manager bi sax, xaw ma ndax time boobu, you know, juddu woon na. 1992, man fii laa commencé suma posting. 92. So time boobu seko bi fale la nekkoon. Moo tax bu ñoo ñëw si moto bi, ma ne chief ne waaw, xanaa seko bi léegi dañ ko toxal léegi. Time yi, I mean, Matar Cissé moo nekkoon di seko manager time boobu. So man dama daan bàyyi léegi-léegi, dama daan ñëw toog time bii nii, toog si booram. Waaye time bii nii daf daan fekk fii yëpp mu ngi fees ak gerte. Waaye comme ni ko MD waxee la rek, jamono dafa soppi léegi. Fu mu nekk nii si marché bi ñu bari fa nekk si njaayam gerte bi. I mean, comme ni ko waxee woon, yéen yéen a fi nekk, yéen yéen a fi nekk, yéen yéen a xam fii. Te si suñ gis-gis, gis nañ ne Njaawo seko bii nii am nañ gerte, ñoo gën seko yu bari, ñoo leen gën fu mu nekk nii. So man lu ma si teg rek mooy ngeen gën a yokka pour gis ne béykat yi, I mean, wax ngeen naa ñoom pour ñu indi seen gerte bi fii nii. MD wax na yëpp, bugguma dem si loolu yëpp. Gerte bi lu mu ñoo isil, bugguma faa dem, waaye MD wax na yëpp. So Samba moom, Samba waa fii la, moom xam na fii bu baax a baax. So man lu ma ko bëgg a laaj rek, fu ñu toll nii, ñaata tonne si gerte ngeen yóbbangum Kawur? Loolu laa bëgg a laaj Samba, ñaata tonne ngeen yóbbangum? 217?
17 or 70?
217, 1 5 20. Yeah. Yeah. So loolu firnde na ne yéen a ngi try comme ni ko Malim, waaw. So Samba, man lu fi may daanelee rek mooy ngeen gën a try, ngeen gën a góorgóorlu. Try bi fu mu nekk nii am nañ 2 weer, nga foog naa dafa dem ba March. So ngeen gën a try. Xam naa Njaawo ab daan am gerte, ab daan ëppal lii. Because man loolu seetlu naa ko parce que fii laa nekkoon. Waaw, fii laa nekkoon, nekk naa fi 4 at. Maa ngi Njaawo. So jërëjëf.
Dafa am lu ma ñëw fekka fii. So ma ne léegi lu may def mooy, because man maa ngi doon liggéey as a secretary ci yeneen place yi in URR. Ma ne xaaral ma jël ko dimbale suma nit ñi, because bu ma ñëwee fekk naa fi xaalis bu bari lu nga xam ne mu ngi manqué. My first year dugaloon naa around 100,000 dalasi. The second year also the same thing. So loolu soo gisee maa ngi koy def pour bugga suma réew, bugga suma dëkka. Loolu bu passé, comme fii léegi, challenges yu nga xam ne ñu ngi ko am fii moo nekk léegi ba jaay gerte bi dafa open trop, is liberalized market, nga xam ne baana baana yi dinañ jógee on from all angle ñëw di jënda. First time buñ defee restriction bi, it was good, but buñ gisee ne restriction bi génne nañ ko de, They see a way how they can penetrate it, penetrate pour mun a jënda. Te wax nañ ne képp nga xam ne yaa ngi war a jënda gerte ngay baana baana, na nga dem uti kayit. Baana baana yi fii kenn amul kayit. Te ñu doon jënda, su ñëwee jënda, fii la ñooy romba, checkpoint mu ngi fii, ñooy duñ leen wax dara, dañooy dem, dem seen yoon. Suñ fi ñëwoon toogoon fii sax ñeme naa koy wax. So because lenn la, soo ko defee, yaa, suñ jaay fii suñ gerte bi, ñu ngi dimbale suñ boppa. Gars yi wax nañ ne, ma ne leen saaku gerte bu demee, saaku boo ko jëndee kilo 25, ma ne leen da ngeen jënda saaku maalo 1500 dalasi. Because ma ne leen yéen xamu leen waa xaalis bi su lifinee, suñ ko jaayaatee, xaalis bi la ñooy jël at least mun a si banque bi, mun a jëm nga yow nga bugg a order sa marchandise, nga dem si banque bi nga mun a am xaalis, nga mun a am foreign currency. Waaw, su fekkee foreign currency amul, boo xaalis mooy jënd xaalis, dafaa gën a seer. So loolu yëpp ñun yëpp dañ ko war a moytu. Thank God, suma plan was able to work very well, because su nekkul woon kono lu release woon, kono fii danaa doon am lu mat at least 400 ton, because within one month jënd naa lu mat 200 ton. So buñ release rek la affaire yi commencé lifin. Waaw, kono léegi, kono fii ba léegi, kono di ngeen ñëw fekk fii gerte mu ngi jóoru, mu ngi jóoru. So am na ñu nga xam ne ñu ngi amee machine yi xolli, dañoo xolli gerte gi yóbbu, dem jaay ko fii bo Sénégal. Yow léegi soo jëlee gerte fii, boo ko demee nga jaay ko Sénégal, Sénégal buñ ko demee, xam nga ñoom sax léegi lan lañ def in Sénégal. Léegi benn kilo bu nekk dafa am percentage buñ fa teg bu nga xam ne boobu xaalis dañ ko delloo si baykat yi pour mun leen a dimbale ñu am engrais ak yeneen yi. So the other issue is that announcement yi price bi, man ma xelal foofu DG tuuti. Ji nga suñ koy def, buñ ko njëkkaa lifin, buñ ko teel a wax noonu, suñ ko teelee wax, there is one thing, ñoom ñu ngi dégg, toog déglu, duñ wax seen bos. But soo waxee rek, they will counter it pour mun a ñëw sampa seen bascule yi si frontière bi. Lu nekk si biir jaaxaluñ le, lu nekk si frontière bi moo leen jaaxal pour ñu mun a seet naka la ñoo amee loolu. Te ñoom suñ ñëwee, dañoo jox ñeneen ñu nga xam ne nekkuñ, naka la, baana baana, ñu jox leen xaalis si border yi, ñu ne leen dem leen dimbale ñu, ñu am gerte. Ñu jox la 1 million, 1 million CFA, ñu ne la dugal si biir nga dem isi gerte. Boo isee, yow am nga percentage foofu. Yow yaa xam ne boo demee yow loo jëndee, moom dina la jox price. Soo jëndee lu ëpp loolu, lu manqué loolu, soo ñëwee mu jox la sa percentage. Soo amee foofu, soo desee xaalis foofu, nga am sa profit. So loolu mu ngi nekk lu nga xam ne mu ngi lifi. Waaw, moo nekk, mu ngi xam ne mu ngi sonal nit ñi. Ñaareel bi mooy dinaa si wax tuuti mbiri affaire yi, comme suñ gis nga bascule yi léegi, yii dafa outdated. Bascule yi, soo xamul liggéey, boo ko moytu rek, you will have a problem with this scale. Because the last time, gars yi defar nañ ko fii ba pare, mu ñu ñëw. Kii ñëwoon na defar ko, no, Tija, yes, Tamsir ñëw na defar ko, mu ne level na, mu dem. Weight and measure ñu ñëw, ñoom ñu def seen liggéey, ñu dem. Waaw, bu ma demee ba si kanam, ma gis, ma peese suma boppa si scale bi, ma dem Pancang, ma peese suma boppa, ma find a difference of about 4 kilo. Ma ne, how comes? I went around. Ma dellu ko defaat, ma dem si lopitaan bi, ñu ngi am scale bu ñu dee taxaw ni, ma peese suma boppa, lu ma peese suma boppa ak lu ma peese Pancang was the same. But fii lu muy génne was have a difference. Ma ne ok, si laa call Tijaan, ma ne Tamsir, ma ne ko kaay seetal ma suma scale bi. Mu ñëw mu seet ko. Bu mu ñëwee, mu nekka si, nekka si, nekka si, ñu defar, defar, defar ba mu ne correct na. Ma ne ko léegi nañ test. Ma jël suma motorbike bi, ma ne ko ñu dem Pancang, ñu dem Pancang peese foofu. Ñu am the same 74, moom mu am 75, mu ñëw fii. Ma ne ko léegi seetal léegi. Bu mu ko gisee fekkee mu ngi daw around 4 kilo, ma ne ko léegi seetal. So si sa time boobu mu jéem ba régler ko.
Bii moo te bataa la, lafita baluu ɲimmaa la, ɲiŋ mankutoo moo jamaa le toora.
Ko atam Musa, kii, OJ Jallow, boobu moo nekk ministre agriculture. Keroog meeting boobu laay mi mu ngi fa woon. Foog naa ak kii. Bi ñuy wax ñu ne naka la ñuy planer pour gerte gi di toog ci réew mi ak bagage yi ñu bay ci réew mi. Ma ne ko man ñetti baat rek laa lay wax. Trade bi na gaaw a taxaw, price bi na baax, bu noot xam. Dégg nga? Bu noot xam, koo peese rek ñu fay la. Prix bi na baax. Trade bi gaaw a commencé. Di nga nit ñi, baykat dafa yàkkamti.
Waaw, léegi ma wax la. Ñaar yi am na, trade teel na commencé.
Waaw, waaw.
Waaw, bu ñu demee si yeneen place yi tamit, ñu ne ñu xaar ba Sénégal su gaay annoncé price. Suñu waree xaar ba Sénégal tam su annoncé price, mooy ne, mooy miin ne trade bi du gaaw a commencé.
Déedéet, waaw. Loolu war bu leen ko nangu.
Gaaw a commencé. Loolu moo tax ñu gaaw a annoncé price. The second thing, nga ne note bu mu am.
Waaw.
Note amul, boobu tam amul.
Note amul ren.
So the third thing mooy lan, prix bi.
Prix bi.
Te prix bi foog nga yéen loolu ngeen wax.
Prix bi.
Mu am beneen de.
Prix bi mooy Sénégal toujours dañu leen nax Gambie, xam nga yéen xam ngeen ko, waaye ñun baykat yi ne fii, ñun ñoog Sénégal nii lañ def. Ñun dañ xam li xew. Sénégal bu ñu annoncé, dañ annoncé ñoom 50 CFA. Xam nga daaw 42 lañ doon jënd. Ren ñi yokk ñu ne def nañ 50. Bu ñu defee 50 ñoom, luuma yi ñoom, ñu ngay jëndee 60. 55 la luuma yi jëndee. Ñëpp di ko gis. Yàggul rek, gouvernement seen seko yi ne ci Sénégal boore bi commencé di def 55, fekki bay baana baana yi. Bu mu ko defee baana baana yi demaat 60. Loolu moo Sénégal dañ muus de. Te ñun ñoo ñoom nii lañ jaxasoo xante. Ba pare ñàkk a taaraar bi. Sénégal kenn du fa taaraar gerte, doo fa gis benn taaraar fenn. Buñ jëndee noonu lañ koy jaayaatoo mu dem. Ñun soo duggee fi da nga gis dos bi mu ngi nii. 2 tonnes yeeg nangam yëpp dos la, mu ngi nii, maa ngi ko record nii. Waaye boobu bu ngeen ñu ko toppee, ñun liggéey ba ñu liggéey ba pare duñ xam dara. Moo tax waaye suñ ñàkkoon taaraar def nii, wallahi benn doom gerte duñ ko fi jaay fii ren. Man foofu laay waxee, man dama bëgg rek liggéey bi dem ci kanam.
Waaye yiñ screenut yi, yooyu nañ nekk di jënd di ko yóbbu Sénégal.
Taraar bi gars yi taraar.
Waaw, yooyu ngee dem Sénégal di.
Waaw, loolu li ko tax di dem. Price bi ñu xam fii ne mu ngi fii 23. Ñoom ñu ngay jëndee 24 ci dëkk bi fii ba 25. Nit ñi fa leen koy jaay mu dem.
Waaw, lu ma bëgg a laajte mooy, comme ñun tam suñu demee 25, baana baana yi foog loolu du ñu yokk def ko 26.
Xam nga problème bi fi mu nekk mooy Sénégal yi dañ ubbi, Chinese yi dugg foofu. Chinese yi dañuy jënd gerte gi guñ da ko xolli di yóbbu. Ñi leen koy jëndal li gën a bëri fii lañ ne ci biir Gambie fii ak frontière bi nii di dem di leen ko yóbbul. Ñoom li ñu mën ci gerte, su ngeen ko mënul, ñun suñ ko mënul, pour ñu xam fi gerte dafay jafe.
Kii, ngeen baal ma.
Benn bunt rek Sénégal yi tëjoon Chinese yi, su loolu mënta xam pour contrôle gerte gi dafay jafe.
Asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu ñëpp. Di leen welcome ci ci comité ci phase bi yeneen.
comité Waaye suma doom lañ.
Maa ngi leen di nuyu ñëpp. Liñ cee wax rek lu tuuti la. Comme price gerte bi ni muy doxee si Gambia. Ci misaal, ci dañ bokk na si Gambie, kon dañ bokk na Sénégal. Sénégal tey suñu waxee 55 moom la ñuy jëndee. Dañuy libéré baana baana yi, baana baana yi suñ dikkee lu leen neex la ñuy jëndee. Su ko defee ñoom suñ ko jëndee ba pare, suñ gisee ni amut, ñoom si taxawaay dañuy fekk si aat kii baana baana yi. Dañuy borom seko yi dañuy fekk si aat baana baana yi. Ci palan maam gerte, commencement bi si palanwiir bi rek nga mën a amee gerte. Su fekkoon ni si misaal bu ma laa jox, ma su fekkoon ni Gambie dañ départ, bañ départ dañ ne woon 25. Suñ waxoon 25, benn doomu gerte du jaral nga yóbbu ko Sénégal. Maam problème bi foofu la nekk. Buñ di suñee kii neen di calculer loolu noonu. Per traite yëpp si palanwiir bi la rek. Palanwiir bi soo xasee, sa price su xasee baax, su baaxee si palanwiir bi rek gerte gi yëpp dana des ci réew mi. Waaye am na price bi su xaw a sutante, su sutante lu mu demee si 2 dërëm rek dafay génn dem. Fekkee kon bu ñu fekkoon suñu ne 25,
Sutindi bi du romb dërëm ak genn wàll. Dërëm ak genn wàll du bëri ñoo xam du jaral ñu bëri ñu génn dem Sénégal. Foog naa ne MD maa ngi moom ñu nga doog a gisante nii yeneen. Man call naa ko fi ay yoon. Call naa la fi ay yoon ci am jafe-jafe yi ñu laa wax fële yeneen ci kii bi, ci dépôt bi. Man maa naan la call. Ñi ngay jégalu si kàddu yi. Waaye traite su fekkente ne mi ngay départ, neen ko teel a kii price bi, su price bi teel a baax rek, lu bëri dana des si réew mi.
Bismillahi rahmani rahim. N be Sefo Yaya Jaasi kontoŋ na, i niŋ i naaɲoolu bee. Sefo ye a banke ɲaameŋ, mennu bota Kombo, mennu bota duniyaa daŋ wo daŋ, n be ali bee kontoŋ na baake. Sefo ye a banke ɲaameŋ, baana baanoolu tooɲaa, itolu le ye daa selendinta domandiŋ. Bari wo fanaŋ maŋ naa teeseŋo jeweyandi, bii dindiŋolu le be dookuwo la bii. Ɲiŋ karambuŋ to dindiŋolu, sanji 6 walla sanji 5. Niŋ i naata jee, i ko i ye ko ali tiyoo selendi pasuwaaroo kaŋ, i buka a selendi noo. Ali a jindi, ali a dundi, ali niŋ a ye basikiloo wali, i buka a selendi noo. Wo le ye tee kuwo saŋo faŋo faŋo leetindi. Baawo ite la dindiŋ moo naani fo moo luulu, wo le ye senoo ke i ye a baŋ. Wo le be karambuŋo to. Niŋ teeseŋo siita, wolu te bootoo sika noo la. I te a laa noo la basikiloo kaŋ, i te a dundi noo la. Ɲiŋ ne ye teeseŋ kuwo, tiyoo la dooyaa sekoolu to, ɲiŋ ne ye a dooyandi. Keebaa sanji 60 fo sanji 70, niŋ wo ko a be tee, nduŋ wo nte ko n be n na jakao bo la wo luŋ, n tara ɲaa be tee bootoo kaŋ, n ko taata balaŋ kut. I ye a loŋ nte wo te tee bootoo noo la, ŋa a laa noo sekoo kaŋ. Wo le fanaŋ ye teeseŋ kuwo leetindi domandiŋ. Yoo, niŋ ali ye feleli ke wo to, a be beŋ na. Senoo kay, ntolu la jaŋ kay, ɲiŋ sekoo kay, te ɲiŋ bankoo faŋo kaŋ, tooɲaa, m maŋ a fo baana baanoolu maŋ duŋ jaŋ de. Bari a semboo maŋ wara baake ntolu la jaŋ foloo. Foloo. Anduŋ moolu be tiyoo naati la jaŋ ne. Ɲiŋ ka tiyoo laa basikiloo kaŋ. I ye a bondi, i ye a pasuwaare. I ye a bondi, i ye a dundi, i ye a laa ɲiŋ kaŋ, wo le teeseŋ kuwo koleyandi ntolu la jaŋ. Koleyaa wo koleyaa laata ntolu la jaŋ, wo le ye a koleyandi. Ndaa jamaa be jee ka a fo nte semboo te a sika noo la. N na dindiŋolu maŋ sii bootoo ma. A tinna doolu ye tiyoo pudari i ye paaki. Wo ye a koleyaa. Aniŋ suurti jambandoo fanaŋ. Niŋ ali be maakoyi la jambandoo to, ali ka a jindi n ye tendaa baa. Moo bee semboo maŋ kaaɲaŋ. Ka Konko Baa wali i ye paasoo joo, nte seru n taata jambandoo saŋ jee, seru ŋa dalasi 800 le joo paasoo la, ka bo Konko Baa ka naa Karantaba. Silaŋ wo saŋo, wo ka n jarabi. Wo fanaŋ ka n toora baake le. Niŋ ali ye a naati, ali a fo n ye sooma jaŋ, niŋ ŋa kodoo soto ŋa a saŋ. Bari biriŋ jiyo naata n boyi bankoo baŋ le, jambandoo niŋ n be a soto la, n ɲaŋ na a soto la. Bari samaa ye taa fo kari kiliŋ, kari fula, ali ye jambandoo taa, ali ye a paaki dulaalu to. Saayiŋ moolu la senoo buka tambi tili 3, tili 4 na ɲiŋ jooraŋo, i be fiiroo baŋ, i be huu baŋ. Saayiŋ niŋ i ko jambandoo wo tuma i ko a be Konko Baa. Niŋ i taata jee i te a soto noo la, i ye a je tuma doo i kilaakoo tara jee, tuma doo i te a tara la jee. Niŋ i ye a saŋ naŋ moo tiyoo le ko n be kuu meŋ ke la ite la, billaahi i be a loŋ na le. Yoo, saayiŋ wo bee keta, wo bee senoo leetindi, ɲiŋ bankoolu keebaayaata. Niŋ i maŋ jambandoo ke a kaŋ, i te tiyoo soto la. Muumee ke, fo jambandi jamaa le sara a kaŋ. Niŋ ali ye felloo ke n ye wo kuwo to de, wo be kee kuu la baake. Nte ye ɲiŋ ne soto noo kumoo ti n si meŋ fo.